Troisième fois te coow li bari na, mais bu 19h jotee ba 20h dinañ xam ni loxo dina dem gémmiñ, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, gaa yaa ngoog. Père Ndiouga Dieng, nuyu naa la. Ndiouga, Ndiouga, kaay wuyu fii. Ndiouga, nuyu naa la Ndiouga. Dama koy xëccal sama gaay yi, dama koy xëccal sama gaay yi, gaay yi la soxla. Ndiouga ngoog.
Lan mooy seen problème?
Ma ne bu gaawee maa man, bu yéexee maa man.
Waxal ca kaw.
Waaw.
Ndeysaan.
Pas.
Waaw. Bakar ñi ma gisaguñ ko.
Lu ko gën a riis laay def tey. Mbër mi jaral na ma ko.
Bu yéexee yaay man, bu gaawee yaa man.
Du ma ko répété, waxal ca kaw ñëpp dégg ko.
Bu gaawee yaa man, bu yéexee.
Maa la ko wax loo. Lu ngeen soxla waat.
Mais lu tax yow chaque combat noir bi ngay sol, chaque combat Modou Lo déguisement bi ngay sol, man daf maa yéem.
Xam nga làmb dafa lëndëm.
Lamb daal lëndëm.
Làmb daal lëndëm, làmb leerul.
Waaw.
Kon boo fay dem da nga war a lëndëm.
Dëgg la.
Loolu rek la.
Donc beneen question bi, ñu bëri jox sa mbër favori à 80 % ne Modou Lo moo ëpp chance gagné Siteu, loolu lan la leen def?
Mais kenn ku ne fa sa xel dem.
Waaw.
Foofu rek nga sañ a waxee.
Dëgg la.
Bu dëgg.
Waaw.
Kenn ku ne xam ne Sénégal ceeb a ngi fi.
Waaw.
Maafe ngi fi. Cere ngi fi.
Waaw.
Mais saa nga demal nit ki ne ko bu la ci dàqal mu ne la ceeb.
Mu ne la ceeb.
Pourtant teewul maafe neex na. Cere neex na.
Cere neex.
Noonu rek la demee.
Lan la Siteu, est-ce que Siteu mun na leen baare yoon bi yéen?
Yaakaaruma ko nag.
Si lu tax yaakaaroo ko?
Làmb tërëje rek, waaye yaakaaruma ko.
Lu tax?
Dama ko yaakaarul rek parce que bu ñu xoolee fi mu jógee ba fi mu agsi.
Waaw.
Lamb di dafa tërëje, waaye yaakaaruñ ko daal.
Yaakaaroo ko.
Yaakaaruñ ko daal.
Ndeysaan, combat bu gaaw nga gis wala?
Bu fekkee kenn ku ne la nga wax dëgg la ci yow.
Waaw.
Combat bu gaaw lay doon.
Ah.
Maa war du am père.
Dëgg la.
Mënut a ñàkk, lam wari nen la.
Aha.
Lamb waxul dëgg.
Ban différence moo am si diggante Ama Baldé ak Boy Niang ak Siteu bii? Lan mooy seen différence ñett ñi?
Gën a miin géew, gën a yàgg ci làmb rek.
Waaw.
Ak njëkk a dajeeg ñun dajeelu rek. Loolu rek mooy référence bi, mais du leneen.
Du leneen.
Waaw.
Ah d'accord. Sama gars yi jeex na. Teg teg gi la, teg teg gi la tey.
Teg teggi.
Teg teg gi.
Teg teggi.
Après foo leen jëm?
Teg teggi.
Boo leen teggee natt tey bi, foo leen jëm après?
Ñoo ngi toog rek ndax man ku natt nun nga nattal.
Ah.
Dañu ñëw rek teggi.
Dañu ñëw rek teggi.
Kuy natt nun ngay nattal.
Aha.
Dañu ñëw rek teggi.
500 millions bi ñu leen tegal contre Balla Gaye 2 ba léegi yéen a ngi koy.
Bu ci wërsëg nekkee daan ci jot.
Waaw.
Bu dëpp ak wërsëg.
Ah.
Daan ci jot.
Mais écarté wu leen ko.
Nun écarté wuñ kenn, bëri nu ñor.
Ah jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf ndeysaan. Bari na. Ndeysaan Papis Xarañ a ngoog. Papis Xarañ a ngoog. Ndeysaan ànd ak Petit Lo. Papis Xarañ a ngoog. Papis Xarañ a ngoog. Papis Xarañ.
Papis Xarañ Lo dugg si na.
Xarañ.
Ci biir géew bi, Sidi Jambar, Papa Ndiago.
Papis Xarañ a ngoog.
Ci biir géew bi, Sidi Jambar, Papa Ndiago.
Ndeysaan. Bagage
Ci biir
Ñoxo Mbaay,
yaa ngoog.
géew bi, waaw.
Ñoxo Mbaay, oto bi ku ko moom AA 913 CT, AA 913 CT, oto boobu ku ko moom nee na na dem xooli ko, verre yi dafa tijjeeku.
Waaw.
Sa Touba ngoog.
Oto bi ku ko moom AA 913 CT, ku moom oto boobu na dem xooli ko.
Ñaa xarañ.
Monsieur Yacine, monsieur Yacine,
Ayca waay, troisième combat ci biir géew bi.
aja monsieur Yacine sajal.
Troisième combat ci biir géew bi.
Bagage. Bagage.
Sidi Jambar, Papa Ndiago ci biir géew bi.
Aja,
Ñu préparé Ndëpp ak Amadia, ngeen préparé.
aja monsieur Yacine.
Sama waa ji egsi na. Modou Lo ñëw na fu mu miin. Fii la joué quart de finale daan fi Ama Baldé. Joué fi demi finale daan fi Boy Niang.
Waaw.
Tey mu war a final incha allahu rabi. Bu subaa ma dem Paris, mercredi maa ngi New York.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Loolu la Yàlla dogal.
Yàlla yàlla dogal. Mais Fadam de Fadam dam lay woo doo ma jël.
Mais Fadam, coow li bari na. Mais Fadam, lan la coow li bari na Fadam.
Waaye su dugg see fii doo leen mën a lii. Oui.